Joueurs yi, parce que nee nañ léeg-léeg dañu bañ a ñaanal gaynde yi, waaye ñu ñaanal suñu joueurs yi, ñu jël ñu am ndam daal ci kaw Côte d'Ivoire, dem nag ba jëli coupe bi, incha Allah, indi ko suñu réew. Donc di remercier waat encore Touba, nga xam ne mu ngi nii di joxe. Ok, ana sama miche bi? J'espère que dencal ngeen ma ko foofu. Donc commandant, li yàpp dugalee sa gémmiñ moom jarul sàqami, day seey. Non, moom xam naa ne non, commandant Thioune la bëgg waxloo rek. Donc voilà, bon, di remercier ñëpp, ah, di remercier ñëpp, et puis bon, di remercier lutteurs yi fi nekk, ñoo xamante ni bon, respecté ngeen seen contrat, ma leen ci remercier bu baax a baax. Ñi ñëwul nag, bon, Yàlla baax na. Di nuyu encore une fois la police, tous mes sponsors, 1xBet, maa ngi lay nuyu bu baax, di la remercier, nga xam ne mooy sponsor leader bi. Donc di wax rek ñi ngi jeexal, ah, ñi ngi tàggatoo pour ñu am tuuti silence rek, comme ça ñu faire passer le message. Donc pour billetterie yi, 3000 francs la commencé. Donc 3000 francs ci moo ci gën a yomb mooy supporter, on va dire. Annexe loge 15 000 francs. Te defe naa gars yi war nañ kontaan ci loolu, ndax ku leen tegal fii moom mën nañu wax 10 combats yëpp grand combat la. Donc 15 000 francs annexe loge, loge 30 000 francs. Incha Allah di jox ñëpp rendez-vous le 4 février pour ñu ñëwaat, Gaston Production ñëwaat nar leen bégal, incha Allah.
Li ma lay laaj rek mooy bala ngaa tàggoo di yàgg. Presse ñaabu ndaw sax dina ko waxal boppam, parce que man damay lire sa statut, mais bu ko defee open press Zarko nga jàllale ko.
Zarko jeudi 1er février, incha Allah, ci terrain Grand Yoff bi lay defee open press. Xam naa dina ci ñëw léegi, donc moom après dana ko waxal boppam, incha Allah. Di leen ko seetaan en direct sur la Sen TV, di leen ci remercier encore une fois ci accompagnement bi et di wax mbër yëpp que le meilleur gagne.
Jërëjëf Alaaji Makan, mais Max, avant ñuy jox pour mu tëj, ñaa bu ndaw nag, xam nga ñaa bu ndaw ah.
Waa ñibbi.
Waaw. Jërëjëf, jërëjëf waa kër Pape Seck, jërë ngeen jëf, seen liggéey rafet na, mujjewu leen puso bi mu réer. Jërëjëf Assane commandant, ñu ngi lay nuyu di la sargal, sa taxawaay rafet na, Sénégal yëpp kontaan nañ ci yow. Ñaa na nga def, sa adversaire ñëwul de ah.
Dama rus.
Loo koy wax, loo koy wax?
Tapet la. Signature bi passé, Grand Yoff la gën a jege. Dama dem, man dëkkuma Pikine, Guédiawaye laa dëkk, yaa ngi dégg.
Kon da nga xalaat ne Pikine bee tax ñëwul.
Su ñëwoon booy dañ koy moo. Bu ñëwoon booy dañ koy moo te woowuma kenn. Yaa ngi gis, moom grand frère la. Bu toogee naa ay Sénégal bu amee guerre ñu ma woo ma dem, ñu woo la signature contrat fii ñëwoo.
Mais est-ce que xam nga ki ngay dajel? 15 combats, 10 victoires, 5 défaites, teg la ne 5 victoires consécutives.
Waaw, dëgg la, champion la, mais dañu bàyyi 3 ans yi, 3 ans yi bëriwu ko. Man damaa toog 6 ans ma bëri di daan, gënuma dëkk bi. Moom dafa génn 3 ans ñëw am moom bokkuñu quoi. Yaa ngi gis, champion la, dama koy nangul, sama mag la, moom may sens, mais man damaa nekk ci yoon quoi. Man dëkk yaakaar ma sama objectif du Zarko. Barki maam Thierno borom daaw, damaa tarbiyu làmb. Man làmb dama ko tarbiyu bu baax, dem jàng ko, waaw.
Dañu lëng mbay guy gi mu ñibbi en max, lëng bàyyi ma njoon mu ñibbi, lëng jéen kayre barki démb mu ñibbi. Ñooñu ñëpp ñu lëng leen ñu ñibbi te ñuy ay ndaanaan. Nga taxaw fii am ni fi Zarko nekkul moo tax.
Non, non, man jàmbaar laa, du ma wax sama ginnaaw moroomu góor lu ma dul def. Yaa ngi dégg, man instant bi damaa ba ma ñëwee damaa taayal, gisuma ko. Yaa ngi gis, waaw, sama grand la nag quoi, di lancer wàlla samay supporter, di leen wax non violence, làmb ji. Wàccee tension bi quoi, parce que mag Zarko la ci biir géew bi. Yo père, man dama bëgg a nekk mbër, man nekkuma mbër.
Yaa ngi dajeeg ndaanaan de.
Waaw, da ngay déglu ma wax la, dama lay cax. Man dama bëgg a nekk mbër, mais nekkuma mbër. Mais mbër laa bëgg a nekk, père Max.
Ah, dégg naa. Waaw. Maanaam yaa ngi ci yoon wi.
Waaw.
Mais fépp fu mbër di yegg bëgg nga faa yegg.
Dëgg la, noonu la demee nag. Zarko, loolu laa koy wax rek, di ko wax ne ko lii dafa rus. Waaw, dëgg la, moom daa la amul problème. Li ma koy wax laa koy waxaat rek. Waaw, man tey làmb dama ci am cër, am ci wàll. Ñu bëri ñu jàpp ne moom dama ñëw war ma bëri Zarko, man dama prouvé saa samay morom per ma sëñ nii si rafetlu sama combat ba tey. Sama morom bu ma daan ma daanatee bokkul. Rafetlu sama combat ba tey, lu ma daan mbër mu nduru. Kon moo bëgg maanaam tey lii ma dama def si combat bi, bu ma kenn jox favori, amul problème, ma ko jox lépp ba le jour si, waaw.
Lan ngay wax supporters yi pour le 4 février?
Waaw, supporters yi, non violence laay woote rek. Instant bi dafa lu ko wax waa Guédiawaye bi dégg ma ci bopp, man xale laa, damaa nekk ci yoon. Sama open de presse su ma koy def, damay tëj Amadou Barry. Parce que su ma ñëwee stade, aw ma moyen bu sama supporter di duggee. Man combat bi sama combat, combat waa Guédiawaye, waruñu xaalis ma leen ci woo. Mais man jàmbaar laa, mais 20 bolok bi laa bëgg, dama ko xeeb. Wala 25, dama kaa xeeb, billaay dama ko xeeb. Parce que maam Thierno Koumba dama ko xeeb.
Ñan ngay oo?
Waaw, ñu may woo mooy maa ngi woo sama père góor yombul ici. Waaw, ñu ngi siy jàpp bu baax, sama papa Dieng, xam nga, sama papa Massata, xam nga, grand Aziz Baye Ndiaye, ñu leen woo, yaa ngi gis. Xam nga, maa ngi woo Modou Gueye bu Pikine, bu jaarale sama tooma ko wax mu ñëw jàpp si fii bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, maa ngi nuyu tam Moulay Aïdara, gis naa stade bi mu si jàppee, di wax sama open de presse le 31, maa ngi koy defee si stade Amadou Barry. Ñu wax gars yi ñëw jàppale ñu si sécurité bi, dooleel ñu, yokku ñu doole quoi. Yaa ngi gis, xaaral ma woote père, man dama gis.
Ay na biir.
Xaaral ma woote rek, yaa ngi gis. Maa ngi woo Serigne Gambi. Waaw, maa ngi woo Serigne Gambi bu baax, suma fils. Gis na ma ñaari bologu bee. Maa ngi woo Xaadim Siin. Waaw, néew dina doo bologu bee. Yaa ngi gis. Maa ngi woo tam, maa ngi woo Bécaye BBC, maa ngi woo sama doomu ndey King Baba, King Baba dawul coow. Waaw, moom kooku suma waay la quoi, du ma ko sant sax. Waaw, du ma ko sant quoi, maanaam moom xam na, man xam naa, mais maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Sama waa xayta maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, sama waa Mari maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Yaa ngi di ñëw dund jëmu jéem génne. Lu ma doon moom ko def. Waaw, kii sama papa la quoi.
Oo nga ñëpp.
Parce que Seydina Muhammad, su ma daree am ci làmb du ko fekk, Yàlla bu ma am. Parce que maam Thierno borom Daaru Rahman, sama combat bu laa koy bëree, bëri ma ko kenn ku dul moom. Père.
Jërëjëf.
Père Zarko, tapet nga. Yaa ngi waxoon bu Sénégal di guerre, bu la xoolal bu kenn dem na la yóbbu, ñu wala Pikine signature ñëwoo. Signature bi passé, c'est ne Grand Yoff damaa ñëw. Damaa ñëw, nga ne ci biir signature ñëw, nga woo say koo waa ci biti.
Jërëjëf.
Rek moo bëri. Parce que Seydina
Mais Max, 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 dara yàggul. Non, temps bi moo jeex. Tak, tak, tak.
Benn mot, xool ko, xool na may tooñee, yaa may gis. Yaa may gis.
Yaa ngi ñax. Waaw, ñu ngi lay gis bu baax. Mais le 4 yàggul ñaa.
Mais lamb xeexu teraanga la te yàggul.
Yàggul.
Léegi mu ñëw, léegi mu ñëw.
Waaw, Makan Abdoulaat.
Makan, xam naa ne Max waxtu wi. Waaw, ñëwal.
Salle bi ñu defee.
Waaw.
Face à face bi. Muy salle de sport Batora. Nekk ci Pikine, ah, di ci nuyu soxna, di ko remercier. Di ci nuyu coach yëpp nekk. Vraiment bu baax a baax, di leen remercier encore une fois. Salle bi rafet na et puis il y a que des professionnels. Donc encore une fois, Batora, merci.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Makan. Ñu ngi lay ñaanal, di la ñaanal bu baax nga àggaleeg sa sago, parce que fépp foo xam ne sa papa Alaaji Gaston Xaali Mbeng tegoon na fa tànkam, teg nga fa sa tànk, te taxawaay bi rafet na. Sénégal yëpp am nañ ci yow yaakaar. Yàlla bu Yàlla tas sunu yaakaar. Abdoulaye, lan ngay tàggatoo?
D'abord sant Yàlla, comme ni ko Makan waxee, parce que lii salle bu mel nii ci biir Pikine la am. Ku ne xam na ni Batora Fitness, ku ne xam na ni ay mbër dañu entraîné, muy salle musculation bu mag. Gis nga salle bi ñu jox fii, képp kuy def signature wala nga am programme, war nga mën a ñëw fii. Ku ñëw fii la doomu Sénégal bu ko liggéey, di ab Sénégalais dëkk ci réew, investir ci, jox ko ay nawle ñi di fi liggéey, jël ay employé teg leen ci biir Pikine. Vraiment muy centre commercial bu mag, ay commerçant nekk fi di fi liggéey, doomi réew mi moo ko moom. Kon bu ñu ñëwee fi tey gis suñu bopp, tey mënoo xam Pikine la ñu nekk, mënoo xam Amérique la ñu nekk, mënoo xam feneen la ñu nekk. Donc loolu mooy li Makan doon wax. Kon ñu ngi ci gërëm ñoom soxna Ousmane Fall mi nga xam ne mooy borom bii, nga xam ne suñu xarit la, di xarit yi ñëpp, di xarit Sénégalais yi, bëgg jeunesse bi. Vraiment tey ñu ñëw fekk si ko fii ci Pikine, vraiment suñu xol dafa sedd. Ñu ngi kontaan ci Sen TV. Sen TV liggéeyam xëccoo la. Bu Max Mbargane téye nga ngay xeex, su raay téye nga dafay xeex, ba ci Aliou doon amuñu kenn bàyyiwul. Donc Bougane ñu koy félicité. En tout cas kontaan nañu, di wax rendez-vous bi la 4 la, ni ko Makan waxee. Ñetti façon billet yoo am, ñu déggandoo ko noonu, yombal nañu billet bi gën a yomb 3000 la. Yaakaar naa ni loolu ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon daal en tout cas suñu xol sedd na, ñu ngi gërëm.